Ay, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziare, di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax. Mel na ni gis nañ ne boobu ba léegi yaa ngi ci liggéey bi di soññee bu baax a baax a baax, ba dañ laa dog sax ngir wax ak yow. Liggéey bi nan nga ko gisee daal?
Jëmmi liggéey bi de moom, nin ko gisee mooy li daan am naka jekk. Yoonu murit ba mu sosoo ba fi mu ne, yaara ko yor, liggéey ak jaamu Yàlla. Waaye nag liggéey ba ci kaw teg ko ci ndigal. Waaye boo làmbutooy liggéey doo dem. Fosu bu ñuy bu kursu bu amee nga yafal saw fos ba mu suur, nga xëy xëy dem takk ko rek ànd ca rang ngay daw te kenn joxu la ndigal. Boo dawee ba teere duñ la fay. Mooy jëfi murit, ndigal, jëf liñ la digal. Fii nag tool sëñ Touba la. Daara yi Lagan ji sëñ Saliou ci daara yi mu gënoon a fonk la bokk, ndax dafa laal ci Cheikh Issa te Cheikh Issa jeexital ci sëñ Touba. Sëñ Saliou ñëw fi muy diggante Cheikh Issa ak sëñ Touba di fi woote lii ban egsi fii bisub tey. Ci looloo nu fi indi lii de laa gisee liggéey bi.
Macha Allah, mel na ni tamit liggéey bi yàgg nañ la fee gis lool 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 boobaak léegi, te liggéey daanañ gis ne daawut diire ci 2 fan, daana yàgg lool. Te jamono ji nag gis nañ ne ci 2 fan rek lañ koy liggéey, ndax xel comme daanañ fa, samay mag daanañ fa dem dafa am ay weer, te léegi gis nañ ne liggéeyu sëriñ bi ci 2 fan rek ak tool bi lu mu rëy rëy ñu daal di ko ciy jeexal.
Naka jekk yoonu murit noonu la mas di amee. Bu njëkk bi yoon wi door, jumaa jee ay xeer lañ daan yenoo ci bopp ndokk di ko fa andi. Nga gis murit bu yenu ba egsi daanu fi suuf di xëm. Nun ñii wax ak yow, am na ci koo xam ne du ma tudd waay juram, waaye am na ci koo xam ne kii fii la waay juram doxee tànkam fekki sëñ Tuubaa xumaag. Bi yóbbalam jeexee, kërug séeréer la romb, gaalu ganaar wa ca gannaaw kër ga ñu def ci wóoyiti cox. Wóoyiti cox bu baaxul, dukkub cox la ko wolof di wax. Dukk mooy cox buñ buggul. Ganaar yi seppaatu ko mu des. Seppaatu boobee ca la sottik satalaam lekk ko, door am kàttanu àgg ci sëñ bi jébbalu. Ba mu demee jébbalu dikk, baayam dàq ko, mu dem ci sëñ bi, sëñ bi yabalaat ko ci baayam ba muy ñetteelu yoon. Mu wax sëñ bi ne ko: "Sama baay ne bu ma la munta ba naa ko ba." Sëñ bi ne ko: "Gannaaw toll na ko foofu, bàyyil sa baay te ñëw ci nun. Yow mal xiyaam bu demee fa ndey ak baay amul njëriñ, ma di fa sa ndey di sa baay." Li tax mu doon lekk cox, wóoyiti cox, tey noo nga ne soos baa nga ma bàyyi ca kër ga, yàpp ak mburu maa nga ba ca kër ga. Noo nee mu avancé ni la liggéey bii di avancé.
Waaw, loolu tamit gis nañ ko lu bëree bëri ci liggéey yi nga xam ne daana am ci liggéey bu njëkk ba, ndax lu mel ni dund Xelkom bu njëkk, ku xam Xelkom xam ne murit yi daj nañ fa lu ne, ndax daanañ xëy suba ba ngoon duñ gis lekk, duñ gis naan, wala dañ leen koy tegal sax ci ab janji nga xam ne ci lañ ciy jël di xewloo. Te gis nañ ko comme ni nga ko waxee léegi, soos yeeg maanaam xeetu yëfi faaleen yeeg yu jaañee yi yëpp a ngi fi. Maanaam kon tànki liggéey bi am na tànki kanam waaye amul tànki ginnaaw. Te it gis nañ ci ni ngeen ci xëree bu baax a baax a baax a baax a baax.
Waaw, Cheikh Modou Moustapha ak sëñ Fallou nafaana la ber ak sëñ Omar Gelongal, bi leen sëñ bi tëyee Jolof, nga xam ne bis bu ne ngëbës cuusal ci loxoom bu tuuti ba la leen di jox ba ci suba sa ak kubéeru satala. Cheikh Modou Moustapha nee na nu bindal ko fa nangami kaamil. Nee na xarala nan amoon, dafa am dett mbeer bu ne ci gannaaw kër gi, bu demee tucc tuccal ko ba mokk, nu sotti ci sunu satala, firib ca janji ba ba suur, dem di ko bindal ay kaamil. Ndegam loola foofa la tolloon, tey soos baa nga ne nu bàyyi ci kër ga, Yàlla xam na ne dara du fa jeex. Loolee mooy léppi sëñ bi. Léppi sëñ bi day yokku. Xanaa li xew te li wér te wóor mooy ndaw yi nañ jàjjuwaat, jox seen bopp sëñ bi. Sëñ bi du wor kenn, waaye nag ku xarala ku defee ne da nga ko nax sa bopp ngay nax. Dikk ba fii nga tëdd ci kër yii, bàyyi ñi la mag. Maa ngi ci 80 at yu manqué tuuti. Sëñ Fallu ànd na maa ngi moom julli ba tey bi Senghor daataan falu, maa ngi doxi sama soxla te billahi wallahi dooyalu ma bis na tey maa ngi daw ca liggéey.
Jërëjëf.